Muslimoona fii naa ma ne bëri na ku naan man ñoom rek laa gëm. Boo dëgg barke ak waa dëgg. Gis nga Ibaadu Rahmaan bu ñuy wax nii mooy ahlu sunna wal jamaa, ku bëggoon a ne da ngay daw ba waxi ne yooyu du man foofu. Barke ak waa dëgg maam fi déparé woo waaye de bu ulu yi amagoo dam. Moo tax foofu la ñuy nekkee jullit ñeneen foofu da nekk ci baay tey ñoo naan dañuy dund sariya rek. Yaa ngi dégg? Gis nga ku départul rububiyya ba xatmiya nekkoo tijaan ordinaire leneen nga waaye doo tijaan. Barke alquraanul karim laa wax fii bàyyi moo ne waqad saara muslimuuna fiina. Loolu leer na jullit ñi ci man lañu mujj waaye nga naa ay matul ilmi saabiquuna wa fiina rijaalu waaye nga naa lil aqtaab habbu kanzun mutalsama. Xoolal tijaan ordinaire, tijaan ordinaire mooy ku ñëw ba ci Mahdi bi. Waaw, kooku mooy tijaan ordinaire. Mais ñeneen ñi moom dañuy tijaan te laa tijaan yoon booy laa ko tariqa fa aqasaru faqat même buñ jëlee tariqa bi jël nañ ko rek mais nekkul tijaan. Waaw, asala mooy buñ ànd buñ nangoo woon ba ànd ak ñun ci lii. Gis nga ku dikkul ba ci institut bi laa wax waroo wax ne bàyyi rek doy na ma xam nga ko bàyyi barki alquranul karim bu yegsee ci institut bi laa wax gisagoo jëm ñu bàyyi bàyyi régime al ji ibn Sall wala daal xam mu la taxaw lii taxaw la jëm ci taxaw bu yow jëm taxaw bu mën nga koo gëm man jëm ci taxaw bu mën nga koo gëm. Gis nga ci xam-xamu Mawlana Sang Barama Ndiaye mii ci la xamee ne wata bada min yawmihi Kulla yawmin.
kullu yawmin.
Gis nga problème bi sax mooy am na yeneen wa fi sirril asraari si loolu xanaa ko ma ne même juddu gii ñuy wax nii juddu gii nii fii la ko Yàlla jagleele ci Tayba, mais du ñu ko jàppee ni non waaye juddoo nii ci Tayba Ñaseen nii waaye Tayba la juddoo waaye du nii nag. Parce que Alquranul Karim laa wax ñun xam-xam bii sànq bi jàngal ñu moo ñu firi lépp. Boo gisee bàyyi bi gars yi ne yonent bi dafa juddu ci guddi mu bañ daf ne wa qad ataa nuuru layli summa qad zakuru aksan wa qad ataa an ba'di ajnaas. Ñenn ñi ne guddi la, ñenn ñi ne bëccëg la. Bàyyi na ko li anna mabduhu laylan wa maxtumu bi subha kunna bihi axyaaru ajnaas. Xam nga taxawul sax daa ko sax ci ne ñaan guddi bëccëg. Bi ñuy wax place yi mu juddoo daf ne wa daa ci daari Ibnu Yusuf aw bi wa ne qawlu kullu rijaal loo wax yow mu ne nuuru sant tabasaqat sax sa salaama wala yow bi ngeen misaal lu lay def ba sottet wala yow bi ngeen misaal yow bi ngeen misaal fépp dugub bi nga doon jël fépp dugub bi dund duñ génn noonu saxul xam nga sax baa ko wolof ni sax mooy li sax dund ba ko fépp ba rombee la dee saxu gattax saxu gub saxu.
Cheikh bi dara bakka
Moo tax gis nga bàyyi ci ndeyu koor la judd. Rajo moo ndeyu koor waaw ndeyu koor moo amee bàyyi koor war naa am. Moo tax baraxlu mooy bàyyi koor waaw mais ramadan bi moo humbu koor gi waaye du koor moo tax bu ñu xoolee nag laa yëf yi door sotti bu ñu xoolee ndeyu koor ci la tudd du dëgg bàyyi koor gi mooy baraxlu ramadan gi moo humbu koor gi barke Alxuraan weer na koor yi dañ ko boo ko xoolee ba mu moo tax man af yow man mi na ramadan parce que pare juróogut juddu gi amagul boo ci nekkee benn bis rek weer matu moo xam ne kun bay na samaay wal kon juddu amagul waaye foo ilallaahi laa bi sakaatil dog bu sell mooy nga woor ba weeri ma nga doog wàcc.
soo
Kon fi mu juddoo jëmmi baay ji fan la juddoo? Tayba gi ñëw moom Tayba gi gis nga mënu leen koy misaal Tamaram Ndiaye mukk la àddina da ngay Bàyyi lépp li nga gëmoon ñëw gëm ko. Bul toog foofu xaar ko mu leer de. Non, mënuñu la leeral la ban leer. Diine islam bii gëmee ko noonu. Nekk nga jullit di julli te jàng ko la yi jàngale sariya yi jàng ko te ñun julli kon leer ko la waa yaa ngi ci. Mais man dama bëgg lu ma leer, waxul la dara lu leer. Xanaa loolu tey la. Yonent Yàlla Moussa yonent Yàlla. Yonent Yàlla Moussa dafa jàngale toppe, jàngale bu leer. Te Yàlla moo ko reconnaître. Yow war nga Yàlla moo ne Moussa inni astafaytuka ala naasi bi risalati wa bi kalaami fa xuz maa aataytuka wa kun. Xanaa loolu maqaama la, Yàlla la ko wax. Moussa ba mu demee ci xoolal lu ko hal uttabi'uka mu ngi ko alam tu'allimuni mimmaa 'ullimta. Xoolal am bopp ba na ko innaka lan tastati'a ma'iya sabran wa kayfa tasbiru alaa maa lam tuhit bihi khubran. Moussa nangoo nekk taalibe ba na ko Moussa nangoo nekk taalibe fasbir insha Allah daa nga ma fekk ma muñ te wala a'silaka amran du mu mos mooy sa digal.
Cey.
Te li xam yëpp laa wax, li xam yëpp ma ne yow sanga yaay nga ñëw ci sanga yaay ne taalibe nga, borom xam-xam nga, jàng nga, doo yonent nag jàppaloo te Yàlla garanti lu ne la jox na la dara. Moussa Yàlla ko garanti. Ndax yow am nga garanti te Moussa waa ji dafa ne doo ma laaj. Yow boo demoon ci sa mbokk yi nga ne am naa sëriñ bu ñëw sanga yaay mu ne naa ko topp mu ko laaj ñu ne baax da nga ñàkk fay. Loolu la baax da nga ñàkk fay. Barke alquran bi te lii alquran la mu ci alquran ñu ko jàng ñu gis ku topp benn waay waa ji ne ko doo ma laaj te liggéey loolu ko sax. Ba ñu yeggee attaqué ba mu bëggee defar nii daf ko demal dooro indil am ngeen toog mooy demal fee ci tooyal suuf si dama indil may tabax ñii ko xam ku ko moom yow te doo ma ko laaj. Ñun ndax daf loolu ñu loolu. Te li ñu xamal Moussa ko billahi la si la ñun li ñu xamal ñun Moussa benn élément la ci ñun grâce à Mawlana Ibrahima. Kii li muy joxe mooy la maa wax fa turu yax jëlu wal yawaaqitu is batat tilka riyaabu mooy ma tax Yàlla si yàqu wurus turu ak wurus Yàlla boobu bàyyi dina gën a ruus bi bu wàcc tawee ñii dem. Xanaa xam ne ceen lu mu dafa dafa boo génnoon nawet fii fekk ga kii fleur bu ñuroo moom doomu ceeb lu mu dafa dafa boo demee jàng bi fii fekk fleur bu ñuroo moom xar yi di ko lekk. Li war a baax ne bu waa ji tawee ñii bi nag lu ma xaama tuwee woon ci diine yow danga ko am.
Cey.
Jàng na ci sootu ci ahlu kafi wala ba sootu kafi salaatu kaat def nañ ci biir bax ma 300 at wasaadu ñu toll ci juróom-ñeent li moo tax sax Yàlla faatatul kitaab boolu xottu ba kenn jëlu 300 maanaam juróom-ñeent maanaam ndax loolu daa ne ñëpp ci biir góor kenn jëlu. Ñu ne Moussa bi mu génnee dafa fekk Xudar mu ngi toog taalibe bi doog Yàlla. Xudar a ngi nii benn taalibe la mooy ku nangu nekkee taalibe rek taalibe Xudar a ngi benn taalibe rek moo gàtt. Ku nangoo nekk benn taalibe rek taalibe bi taalibe yëpp benn taalibe la waaye sëriñ si yëpp benn sëriñ la sëriñ baa ngi. Barke Alxuraan gën pays bi fii la baaxee, fii la baaxee barke Alxuraan gën pays bi matul Makka. Non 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 non, pays bi matul Makka. Xam nga bàyyi buy léebee ah buy léebee bihaa buqatul ulya minal baytil aqsa. Boo demee ba Madinatul Munawwara da fekk pàkk boo xam ne moo gën a foo Kaaba,
Ne ko di alarme.
Moo gën a màgg Kaaba. Pàkk boobu mooy lan? Mooy suñu rob yonent bi. Suñu rob yonent bi moo gën a màgg Kaaba bi. Nañ ko wax noonu rek ñu bàyyi noonu ngeen xam ma xam. Mais loolu est-ce que bu ko fi woon gars yi du ñu engagé?
Ankay.
Kii toog naan waxal ak ji waaye noonu de ak fañ ko rob kulli yamutal kulli lii dafa di garaaw. Kenn ne leen di wax waa ji duñ ko mën a wax. Xam nga sax bu gaa yi séddu lépp dafay jàpp mu séeroo leen moom.
So tot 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 tot.
Ila tete suwo ila la isna sax fi kitaabillah yawma xalaqa samaawaati wal ardi yawma mooy laa ñes xalaqa samaawaati wal ardi bàyyi moo amal asamaan si suuf si. Minhaa arbaatun ñu si doon ñeenti weer ku ne am ñeenti weer. Ah yow am ñeenti weer, Cheikh Tidiane am ñeenti weer, Baye Niass am ñeenti weer. Salika ci dul ñeenti weer Yàlla war a xale yooyu bàyyi ko moom. Bàyyi moo ne taxiifu alilun saayibu mutaamisun leen suuf dina laa yuridu. Bàyyi moo xeexut.
Waaye qutila al-badru najlu sayidi sayyidan fi jihaad idrak fiihi ridaaw qatala al-badru yawma badrin bi badrin. Ñun xeex nañ, ki xeexul mooy bàyyi. Kon ñeenti weer xaraama day du bàyyi ko moom. Ñoo am na ñeenti weer ci at, Cheikh Tidiane am ñeenti weer ci at, Baye am ñeenti weer ci at, kii lu mu am lépp lay dajale.
Boko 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 boko.
Yaa solo boko boko lay def, boko boko. Wa yaa xaafisan maa fil qasri
kulluha, lépp lay boko boko.
Ki nga xam ne moo fekk magasin yi duy ba fees, moom mu def dajale lépp boko boko. Mooy jaaru li man kat baata xarsan, kër gi nga xam ne xaras yëpp ci xarasam bi lañ fanaan. Wa waafaa bi xam mu matale ko ci juróom. Bàyyi nee na juróom yooyu lan toraasal ma dan an xasatu daga di ba faw. Lii buy xaar mu jeex dafa am nelaw yi. Barke Alxuraan, lii bu xaar mu jeex mbaa mu fay, demal nga nelaw yi. Yàlla dana tàggat ñi ko gëm ñëpp ñu dikk ci xadar bi far la force la.
30 wala 31.
Ñeenti yoon Yàlla ba xare du moo ñu bàyyi. Mooy rajab soit ak suur ba ak suur hijja. Ñii ñoo ñeenti wala xamal xar yi. Alquran moo ne isan sallaqa asharuhum faqtulu musrikina ay su wajadtumuhum. Weeru xaramal xar yi buñ jàllee foo fekkee ci kuy bokkaale Yàlla rek. Waaw, te ñeenti weer yi bàyyi xam nañ leen, bu bàyyi taxawee naa suy taxaw, maa duy taxaw, ay suy taxaw. Ñeenti weer yi xaramal xar yaa ngi nii, bu jàllee nag ba waa ji taxaw, foo fekkee ci bokkaale kat rey, ñu bàyyi fi kenn, ñëpp lañ déplacé. Balaa nga waa ji sax wala toj maanaam yow bu ko boole keneen. Wal xayru laa taku saayir, ku dul moom bul ko siyaare ji. Wa in miltu ndax wa sëy ni romb bi sax nga di siyaare keneen fan koy mu faasi ko. Te jaayante nekk sang bi dafaa yàq. Ki ngay siyaare loo ko siyaare yow, ki ngay siyaare maqaam buñ ko mën a nangal noonu ko ëppale. Wala Ibrahima wala Moussa wala Esa wala Rasul wala Seex wala Seex, ñun ay élément lañ ci yow. Yow koo war a siyaare. Ba àdduna suuf ba léegi ñun liñ daje kenn mosu koo daje ci kaw suuf. Kenn. Ñu sant ñaam kii bu fekkoon buñ ko situation noonu li raxas kàddu yow wàccee ko nii muy toog ci suñu biir nii ku mu tiim nga lakk.
Ca.
Barke Alxuraan, ku mu gëm rek da ngay dee. Keroog boo ne taalibe Sëñ Njaay laa, keroog ngay faatu fa Yàlla. Ah, yëpp moo ne wukki la bi sant. Ci sana am laa ki minal malaayika jër moom a bi sant wala waa sànni maa atee bara seen bi laa axratuha. Jant bi dañ ko wuccee juróom-ñeenti malaaka di ko sànni garab tax ko ne ku tiim mu la garab. Ala kii alhamdulilah loolu daal ñëpp ay garab lañ. Ñoom ñëpp ay garab lañ, ñu ngi ko sànni jant. Waaw. Te gis nga ñun ñu daje fii, ñun ñu daje fii, waaw, taalibe Sang Barham Ndiaye. Boo natt ci alam bi nag di ko tëkkaleeg sa bopp yow, amul xam-xam. Sang bi moo ne àdduna bi benn guddi la, benn guddi. Benn guddi. Ay compte bi mun d'accord, benn guddi rek la. Mu ne guddi gi nag biddiw bi dafa ñëw leeral ci guddi. Loolu ñaar doom. Sëñ waay dem bu baax. Moo dem moo dem ci ngeen sànga. Xoolal sang na àdduna benn guddi la, benn guddi. Mu ne guddi ci biddiw bi dafa ñëw leeral ci guddi bi. Biddiw moom fan moom leerul sa boppam. Moo tax ku taxaw ci sariya di waaraate da ngay sonal nit ñi. Yow li ngay wax leerul, yow leeroo, li ngay wax leerul la ngay taxawal. Yow kat ka nga doon waxal dem na bu yàgg bala. Biddiw moo tax leeral sa bopp. Da ngay wax ngay waaraate loolu la wax. Ba pare nag ñu ngi xoolal affaire bi, dañoo tëb yëf yi de, dañoo tëb kese bi de. Ñoom waa sariya ñoom yow bi moo ne asxaab yi kan nujum, sama saaba yi dañoo mel ni biddiw, bu ngeen ci roy rek da ngeen gindee. Ñoom téere yi ñuy jàng nii te naa ma jàng ko. Kon bu ñu wax ma duñ ko roy da ngay jàng yow. Kon moom moo tax aaya yi ñuy wax ci alxuraan bu tax sama Sénégal ñun dañoo ko ne aaya te aaya yi du nii, du loolu mooy aaya. Aaya fee mooy am ba pare teg si door a wàcc. Loolu la ñuy tuddee sababu nuzul. Dañuy toog fii ñu am ñu def ba pare, yoon bi bëgg ci waare. Ñu ne bis ba nga xamee ne diw ñëw na wax yonent bi ne ko nangam ak nangam, Yàlla ne gars yi bañ demee ca yonent bi di ko nuyu ji mooy saaba yi, fekk ko ci biir néegi jabar yi, ñu taxaw di ko woo naan Muhammad génn ko ñëw ci ñun. Yàlla ne leen inna fi ñu naan ah kon fee bi moo njëkk a aay. Loolu mooy alxuraan. Loolu nga bëggoon ñun ñu jàpp ne mooy alxuraan. Ñun nag bu ñëw doon Sénégal loolu la ñuy jàpp ne mooy alxuraan.
Cey.
Ndekete loolu ay commentaire la ci alxuraan ji.
Dëgg la de.
Sang bi nee na biddiw bi moo ñëw leeral ci guddi gi tuuti, weer wi ñëw leeral ci tuuti. Moo tax bàyyi bu ñuy lépp taal bi sax Tijaan mu méngale leen ak leer. Loolu sax bu aqmaari faw yu fàttali wa tamkiini wa anwaari.
Ka aqmaari. wa asraari
Am nañ leer nag. Yaa ngi dégg? Waaye mu ne jant bi ne tëll leeral guddi gi, leeral guddi gi naan bàyyi
Bëccëg.
Mu nekk bëccëg. Ah, yow guddi la leeral de, xanaa ko man yow lamp bëccëg boo ko taalee ñoo dox na. Waaw, Yàlla moom mu gën a nit ñëpp nag toog ba mu digg bëccëg muy génne la. Waaw, kon moom mooy kii bu mag bi. Dafa garaaw nag, moo ko waxee dafa leeral mu leeral. Loolu dafa affaire kees bu la. Moo juumee ba wax ko fii dara. Faat laa ngi daan ko leeral. Loolu day faat ñu ne ko ba dem ci Yàlla di ko ñaan xaalis, ñaan xaalis ba sonn. Waaye mu ne taxaw ci peggu guy gi rek ne ko léegi nag daaneel guy gi ci sama kaw rek dee dee rek waxuma dara ma dee rek bàkkaar bi commencé xamante ko mu arrière ne ko rey kay. Kee gaaw de. Rey kay du gaaw. Waaw, du ma wax loolu de, bàyyi ma wax dara rek nga xam ne dana tax mu bàyyi bu ko ci kanam maa ngi fay rek wa. Voilà, saa bi mooy loolu moo tax ba bu njëkk leer su nit amoon rek leer rek nit ñi daw jëbali la, parce que boobu lëndëm ji moo tax. Mais bi Baye Niass ñëwee, yow fanaaw bi nga am ci Baye bi rek am na koo xam ne fas ci jabaram dugg caabi di lekk ay ko yow nga ne rek ah di sol yëre la am la lu nooy ci am fanaaw boobu am. Kon nag bi leer na. Loolu moo tax ñun ñu toog fii ba pare mënu leen a xam sax li nga xam ne ñun maqaama yi ne ci taalibe yi, taalibe yi moom suñ boppam ndax leer bu métti. Waaw, kuñ dimbali sang bi nee na bu leeree nañ ñi itam am na kuy téye ba xelam loolu fu jaar. Waaye leer naa ba nañ, waaye am na ko am fu jaar, ko am fu jaar. Sang bi ne guddi li ñu koy tegtalee lëndëm, bëccëg gi muy tegtalee leer. Ñun ñu new di gisal nga ko di gisal kii day filmé bu leer noonu mu filmé, kon guddi terewul mu leer. Du waaye nit dana toog ci digg bëccëg du gis dara, kon bëccëg gi terewul muy lëndëm. Waaye xam-xam moom laa yore doo xàmmee guddi bëccëg, waaye nga nekk ci digg leen. Kii ndokkeel ko, njukkal ko war na taalibe yi. Mosuñoo daje ku ñu jox lu moo kuy joxe lu moo sang war jox. Ñun nag yàgg mën naa yàggul te waaye ñi fi nekkagul ñu ngi leen di déglu ñuy wax, ñi passé woon ñu ngi leen doon déglu ñuy wax. Kenn mosu fee wax lu seen rek ñu sang jaar bi leen, kenn mosu ko wax, ku ko mos a wax ñu koy kenn rek la fi sang jaay di jël loxoom di ko tuddee fii Yàlla bi mooy Cheikh Islam Hadji Ibrahima. Te loolu mooy la war am, waaw, loolu mooy war am. Wallaay moo war a fii, moo war a ñëw di accompagner li sang Baram Ndiaye di leeral, di jël waxi baay di ko ci suuf, waaw, pour waxi mën a am valeur ala ko daal. Kon ñu ngi ndokkeel mboolem taalibe yi. Gis nga taalibe imam dañ koy nampal. Gis nga bëri na ko am dëgg, taalibe ko may, taalibe ko may. Imam dañ koy nampal. Gis nga sa nopp bii buñ ko jël ku ne nga jox ko. Yaa ngi naan koy ñëw.
Dëgg la.
Dañ koy téye pays la.
Dëgg la de.
Dégg nga, bu romb foo dégg mu wax nga dem di seetaan, téye sa tànk yi bu dem, téye sa loxo yi bàyyi fu ne nga fóot nga bàyyi nga siyaare. Non, bu nampal la si imaam bi ba mu dëgër nga ma ko def foo bëggee. Cheikh Yàlla dafa wax ne fa man wasala ila sittati wa sittina min al ulumi muhammadiya aw asibu ma fala yadru majaal xalqi. Bis boo yeggee ci xam-xam xaqatu Muhammad nga am ci 66, te loolu mooy 66 aw asibu wala lu toll rek mooy foo wàcc fa allahu wàcc mooy jëmm ji nga xam ne moom mooy jëmm Sayyidina Muhammad ba ma ko ne fala yadru majaal xalqi fu la neex dem. Parce que wasa xalatu wa jaratu yow wala moo yaa dina laaj yow lépp lu dikk rek ci biir Yàlla la jógee. Waaye tàmbali daal karaate ñaar fa ñett fa koo romb ci wet naan yee xel dañ lay kooku du xam sax position day jël xel rek ñu ne ko dikk ay ñun nekk te xam na suñu mag fekk kenn mënuñu yaral sa imaam bi.
Xoolal jàmbaar Yàlla wax hatta izaa balagha ashuddahu balagha arba'iina sana. Yàlla nee na nit xale bu judd sax balaa muy jógee am 40 at. Loolu yow lamb ji boo amee 40 at dootoo bëri. Kon faaw nga dikki ñeent yi ba pare du mu dëgër rek, boo dëgëree ne ngay doon ci biir. Xanaa kon ñun nga xam ne ku dëgër doo mën a wàcc parce que ci biir la. Wala du bataay ci biir bii da ngay ci biir, moo tax foog nga dëgër. Moo tax maa bàyyi na nu fuka tey ni diggante ñaari wal yi bi bàyyi walee bu bi ñëpp dee, bàyyi taxaw na fii ne maa wal bu fële, waaye bàyyi wale bu am na ko wal bu fële moom ñu dekk ki wal bu fële pour ñu dekk jëmm jaa ngi muy Mawlana Sang Baye Ndiaye. Ñëpp nañ wagu kii nañ ko gën a jox suñu gëdd, nañ ko gën a jox suñu yitte. Dama waxtaan ak benn mbokk taalibe, maanaam seen nuuru bi yàgg na, maanaam bi ngeen fàddoo yàgg na. Maanaam dama bëggoon dama lay ñaan rek nga dellusiwaat, nga jógee fi nga nekk noonu, nga seet ci sa mbokku taalibe yi nga fi bàyyoo, fa nga leen bàyyoon ak fi ñu yem. Maanaam ku diglu naa la nag nga may wax say jafe-jafe, di ma wax say problème ak say gàllankoor ak i feebar. Maanaam ko ñun amul benn problème, amul benn gàllankoor, feebar ñu it nag. Kon nag da ngaa dikk woon dem, dafa jaadu boo demee ba mu yàgg nga dellusiwaat xool yow fi nga toll ak ñun fi ñu toll. Maanaam ngëm-ngëm pas-pas yomb te seytaane ci siraatal mustaqima lay topp, bët bu set mën na laa jax-jaxal, waaye demal di dikkaat nga xool taalibe nga xoolaat sa bopp. Ñu ngi dese suñu ngor, ñu ngi am suñu imaan, ñu ngi sell, ñu ngi jaamu Yàlla, ba pare ñu ngi gëm xatar Yàlla. Ñoo la man foofu. Loolu sant Yàlla la, loolu tawfiq la, Yàlla koy may. Waaye ku sob du ko xam, bul sob koo romb mu géew rek nga taxaw du ko yëngu. Loolu ñëw ah dëkk bu am programme rek nga dugg ci sa wëlis rek xen rek nga su paree ko ci sa bopp. Ah doo toog toogal. Ah bàyyi yow sax yaa tarixa bi ñu wéyee nga xam ne mën naa tax ba àdduna bi yëpp toog ci benn bopp, ku ne daa wax laa ilaaha illallah. Loolu liggéey la de, ñu liggéey ba nga xam ne ñëpp ay toogandoo rek, heure bi ngay xamee ci wàllu ku tolloog yow jant bi rek jamono boobu mu ngi xadara. Waaw, ki def loolu def ko ci dëkk yoo xam ne mosu faa dem, kooku borom mu def la. Waaye terewul yow tarixa bi Cheikh Tidiane daf la gaw wala tax tamit xëy wa xelaa seexuna falaaw kaw la ko waaye bàyyi daf ne fal tanbisan maqaalu man qad amara bi naqdi haadil qadmi fanbisu wara fa innahu maqaalu jaa'irun maridun laa taltafi li mayni yaatal muridu.
Xayran fa xasbuka min
Taalibe du soog bu soog doxatoo mois yi joxe sa xidma yi xaaral góor Yàlla yi di dem ba dëgg ba wóolu sa bopp bu boobaa nga def koo daje nga xam ne yàqu na. Waaye salaamaaleykum maaleykum salaam rek kër gu ne nga dugg njaag sàmm wuti naa fa jaay Yàlla de na tëggoo na tëggoo na tëggoo. Ala wala ñu ngi sant Yàlla bu baax, di sant Yàlla sunu sëriñ Mama Sang Maram Ndiaye ci munaasaba bii billahi wala taala. Dañuy wax rek waaye ñoo na caay waaye dara ngi nii yow xam ngeen ne affaire bi juddu bi fii la. Ah dégg naa ko fii, dégg naa ko daa mu koy mu ne boo ne Tayba ñetti xarab la, boo ne Rajab ñetti xarab, yooyu yëpp la. Tayba ñetti xarab la, waaye ñetti xarab yi duñ Tayba. Rajab yi ñetti xarab, waaye ñetti xarab yi duñ Rajab. Rajab bi toog ak ñetti xarab yi koy misaal duñ benn. Ñett yii misaal maqaam bi bokkal maqaam maqaam waa ngi toog. Gars yi maanaam affaire bi moom li ci gën a neex moom mooy man dégg toog naa fi ba léegi léegi rek affaire bi léegi gën a yàq na. Waaw daa toog fii bu dee télé bi daa ngi jiitu. Waaye loolu sax buñ la mooñee nag dem mooñ wax yi dem mooñ wax yi ba nit mën koo wax te du ko déranger, yow nga mën koo dégg du la déranger, xamal ne loolu dëgg la. Dama la waxee ko feneen loo wax li nga wax loolu la ko wax parce que xamuñu la wax. Waaye Yàlla dimbali nañu fekk bi taw yi na dégg yi roog na màttat bi waxkat yi ba ñu ngi koy wax te yëguñ ko. Yaa ngi wax lu rëy rëy bàyyi ñu ni toog loolu la rek, loolu la rek. Waaw, rëy na ci wax de, waaye nooy na nag léegi. Te li ko nooyal mooy mu ngi dëgg ci ko répété ci jaam Yàlla rek kër bu ne. Maa ngi laaj ñu leen ndokkeel baax, ñu ngi leen ndokkeel bu baax, ñu ngi leen ndokkeel. Caam tax sara nee na tàggat nit xam nga bàyyi fii la toog rek ñoom. Kaa leen ngeen jël suñu bi naan ko wala koo bay jóge jàll bi ñëw naan ko. Bu ko bay jóge jàll bi ñëw naan ko, yéen ñëpp jàll rek ko bay. Waaye loolu la waxoon, suñu bii bu ngeen ko naan ci koo bay dinañ jóge jàll bi ñëw naan ko.
Kooba yi bu ñu jógee ci àll bi ñëw naan yéen ñeneen ñëw ci kër gi def bee ci àll bi ne kooba remplacé
Loolu waaw waaw.
loolu kay loolu waaw loolu la. Waaw, da ngeen ba ngeen nit ñi bu soxla bëree kon kooba yi jógee ci àll bi ñëw naan kooba yi du jógee ci àll bi ñëw naan bëri de. Dañ leen di tijji def leen nit ñu naan seen yow ñu tijji la delloo kooba nga dellu ci seen kër ya remplacé remplacé. Léegi nag yow ndax bëgg ngaa nekk loolu? Foofu ko nekk de. Ah waaw, kon nag buñ ko bëgg nekk nañ góorgóorlu. Diggante fii ak Caako yaakaar naa bu ma nee 19 jours ci la yem. Le 8 la ah ak tey la 18, tey la 19 waaw. Léegi nag parce que alquraanu kër daal guddi ñuy màggal yi kat bi caawoon ne te boobu nag moom ngay téye di cere def ngalax da fonde da càkkri def lu ne nga def ko ci pepp. Waaw, bu cere ba nga wàcc gis nga yëf yi neex na ni ñuy wax rek. Xam nga woykat bi dafa wax wuy ñun fu ñuy jëlee ci bàyyi. Ma ne ko tolloo la noonu de, tolloo la noonu de. Kanam nga jar na ñëpp jooy. Mais moo ñu daan dóori ngeen ne mooy ku keroon nga mel ni buur. Ñu koy wéy wéy waaye tolloo noonu. Bu la tolloo noonu fa ngay wër ci nit ñi kan mooy bàyyi bàyyi ma da ngay tàmbalee ci li la gën a jege ba da ngaa di cere bu sori. Foo gis rek nga ne xaaral ma jàpp ci boppam dama nekk moom bi rek. Waaye ku la wax la lay jëlee wala da wut foo ba bàyyi bu doo bàyyi bu doo bàyyi. Waaw, waa ji wàcc fii ci Taaxa Joor mooy pep bu génnee ci gub bi, mooy pep bi génnee ci gub bi, mooy ki wàcc ci Taaxa Joor.
Dëgg la de.
Waaye leen ko, waaye leen ko. Waaye sa hadis bi ba kii bi boo ko déggee wala alhamdulilah rabbil alamin. Waaye bu dee loo gis rek baax na. Waaye bu dee taalibe bu nekkee ci loolu loo gis man.
Waaye leetar boo gën a garaaw.
Xam nga nit ñi dañoo foog ne nit ñi dañoo foog ne xidma maanaam bu la neexee nga def, bu la neexee doo ko def.
Garaaw la jàng. Waaw, loolu lañ foog.
Ma yéen courant bii xidma par force wala fay par force.
Waaw.
Courant bi
Xidma force.
sa connexion wala sa portable xidma par force. Gis nga gars yi lay yónnee noonu naan la 24 giga 3000 nanga nanga dañ laa yónnee xidma bi rek bëri loo ko ba bu ñu am lu la yónnee nga dem dugg ci mbedd mi la xool ku la neex ak ku la neex. Moo tax ma ne la wax moom boo du dëgg. Ndox mi ci kër gi xidma la, xidma man ta ñàkk. Ku fi amul oto laa wax, ku am oto xidma nga moom moo ko moom taxaw nga ci station gars yi roof la fekk dawal nga seet ndax du xidma day daw rek. Bul xool de, bul xool di gis dara rek da ngay toog yàgg rek wuu nga dulaat rek nga ne lan la bu la yow sax xidma loolu man ta ñàkk. Comme nag oto bi sax bu xidma wu du daw. Ah, comme yow mi boo gàddu sa sax taxaw ba ne xidma ngay def door a dem kaw mu taxaw bu waajal see xam nga loo ko jëkka ñu ñaata la dina kaw ñaata mu ne 2500 mu réer yow nga arrière a fekk waajoo waaye boo liggéey sax oto bu dee 2500 ñaar ngay def dama taxaw waay. Ah, ala kulli haal kon ku bëgg dem ci biir Yàlla bi defal noonu rek. Ala kulli haal fii ñu ngi xidma seen dara dara.
Déedéet déedéet.
Waaw, ñu ngi ndokkeel sang Ibrahima, ñu ngi ndokkeel mboolem taalibe yi. Wax ji gudd na teg teewul waaye ñu ngi sant Yàlla di wax ni uriidu ila islam. Sang bi Yàlla Yàlla guddal sa fan, Yàlla Yàlla wéral la, Yàlla na Yàlla barkeel sa liggéey.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi.
Ñun ñi Yàlla ñu dëgëral ci saasa bi lépp lu ñuy.